Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
Aoudu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa laata loolu ñu jéggalu ci audio bi ñuy waaj a teg ak audio yi muy àndal. Li ko waral mooy mbokk yi dañuy faral di wax nan ñu bu leen boole docteur Ahmad Lo waxam ak ñeneen ñi nga xamante ni amuñu mustawa, amuñu niveau, du seen morom ci xam-xam. Te effectivement loolu dëgg la, waaye des fois suñu koy def rek pour bëgg a wane xam-xamu docteur Ahmad Lo ni mu wuuteeg ñii ni seeni njaxas yi ñuy faral di wax, comme ku mel ni Abdoul Ahad Sané ak ku mel ni jaahil wala ne di Souleymane Badiane. Souleymane Badiane ñooñu, docteur Ahmad Lo dafa amoon benn xaayida boo xamante ne mooy règle boo xamante daf ko junjoon, waxoon ko ci bi muy wax ak Abdou Aziz Touré, mooy xukmul xaakim yarfaul xilaaf. Règle boobu noonu, ku toppoon waxtaan yi nii di nga ko ci dégg docteur Ahmad Lo di ko ci wax. Léegi nag dafa am ñoo xamante ni dañ ci doon yëkkate ay kaddu di wane ne règle boobu nekkul loo xamante ni loo am, nekkul loo xamante ni fii ko docteur Ahmad Lo utiliser foofu la jëm ak yu demee noonu. Wax ci wax yu bari, ku mel ni Souleymane Badiane ak ku mel ni Abdoul Ahad Sané nga xamante ni moom ba léegi ñu ngi koy xaar ci doctorat bi nga xamante ni nee na am na ko te amu ko, mi ngoog. Léegi nag nañ déglu ak jaahil Souleymane Badiane ba pare. Suñu paree dinañ teg docteur Ahmad Lo. Suñu paree tamit, incha Allahu taala, Oustaz Moussa Cissé def na ci ay taaliqaat yu ama am solo. Barakallahu fikum, jazakumullah xeyran.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ginnaaw biñ teewloo kàddu yi jógee ci kilifa yi, Sëriñ Abdul Aziz Touré, mu mel ni mi ngi jëm ci docteur Mouhammad Ahmad Lo. Waaye kàddu yi nga xam ne docteur tontu na ko, ma teg ci loxo nii wax ji jëm ci woor bisu Arafaat ak ixtilaaful mataale, bu dee njëlbeenu weer yi wuute da cee am. Mu mel ni docteur tudd na fi xukmul xaakimi yarfaul xilaaf, waaye loolu wax la joo xam ne boroom xam-xam yi dañ koy wax, mu mel ni ab qaacida am lu ko tax a jóg. Loolu mooy lan? Bu ñaar jotee, ñaar ñuy xëccoo benn mbir, wala ñaar ñu xuloo, wala ñaar ñu xeex, ñaar ñu jàppante, wala sax mbooloo, wala dëkk ak dëkk. Ab
Jazakumullahu xayran cheikhana. Kii moom nee na dafay laaj qaacida bi ñuy wax xukmul xaakimi yarfaul xilaaf. Dafa bëggoon daal ku ko leeral règle bi lan lañ ci jublu, ndax manees na ko wàccee ci léppi diine wala dafa am ay masail ci diine yoo xam ni foofa rek lañ ko mën a wàccee. Bu fekkee ni loolu am na, lan mooy tënk bi nga xam ni wala daabit bi nga xam ni moo ñuy tënkal masail yi nga xam ni fa la mën a wàcc ak yi nga xam ni mënu caa wàcc? Wa jazakumullahu xayra.
Alhamdulillah, Cheikh Muxtaar, qaidatu xukmu alxaakimi yarfau alxilaaf. Ñu jëkk a ñëw ci li muy firi, mooy attekat bi soo xasee atte, ña doon werante seen werante daa war a dakk. Attekat bi soo xasee génne ab atteem ci sharia, ña doon werante seen werante daa war a dakk ca loola. Xam naa ki def laaj bi, li ko tax mu laaj ko mooy fan yi qaayida boobu tudd naa ko ci masala moo xam ne ma ñu askane Cheikh Mohammed Ibnu Salih al Usaymin rahimahullah, Ci ay kàddoom la ma wax ne la muy wax ci hilaal su jëfandikoo woon qaayida boobu yi, kon la muy wax dees na ko mën a dégg bu baax a baax a baax. Dégg naa ay nit ñu ca àddu ba àgg ca sax teengal ca nag lool sax, ba jàpp ne qaayida bi mënee su ko jëfandikoo lu dul ci woy xuloo, jàpp ne ay nit ay xuloo rek ñëw, su attekat ba attee ñoom ñaar seen xuloo ba daa war a dakk. Léeg-léeg nag li faral di dal lenn ci ndongo yi mooy yàkkamti. Am na sax ñu dem ba ne man dégguma qaayida bi. Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla may ak dégg. Bañ a yàkkamti dana tax nit ki mën a xam ci xam-xam fan lay jaar ba mën cee dolliku, fan lay jaar it ba li muy jëfandikoo mu xam ndax nii la wala du nii. Jëmmi li ñu tudde qaayida muy ay régal, moo xam régal yuy delloo ci fiq la wala yi ñuy delloo ci usul, ngir nit ka man ca amub xam-xam bu leer ak man koo jëfandikoo jëfandikoo gu leer. Ñaari anam rek la am. Genn gi mooy dégg qaayida bi, xam li muy wax lu mu doon, ba noppee xam fan lañ ko war a appliquer ak fu ñu ko war a appliquer. Loolu rek la laaj. Xukmul xaakim ci qaayida boobu kenn tënku ko. Boroom xam-xam yi dañuy joxe ay misaal. Misaal yi ci gën a fës ci ndongo luy jàng mooy ñuy xuloo, foofa la gën a leere. Moo tax ñu ci bari bu ñuy joxe misaal foofu lañ koy joxee, waaye yëmut foofa de. Ki sa àllu toll foofa nag dañuy jafe ne fii képp lañ koy yemale, waaye mënu ko weesu. Buñ jëlee wàllu hilaal mii nga xam ne ci lañ doon wax lu ci jëm. Al hilaal du wàllu fatwa, waaye wàllu qadaa la, maanaam atte la. Moo tax ku mel ne Almawardi ak Alqaraafi, ku ci nekk dañ lay wax ne feeñu gu weer, atte ne weer wi feeñ na ak feeñut, loolu alqaadi moo ko yore, waaye almufti yorewu ko. Su mufti ba dikkoon qaadi ji ne weer wi feeñ na, mu ne weer wi feeñut, kenn du déglu mufti ba, la qaadi ja wax la ñuy jëfandikoo, ndax loolu atte la. Kon buñ jëbbelee qaayida boobu, buñ ko jëlee appliqué ko foofu, danañ wax ne su fekkoon ne ay nit a ngi werante ndax nun sun réew mi dañuy woor wala duñ woor, am na benn commission boo xam ne ay woroom xam-xami sharia la fa état bi teg, dénk leen lépp lu jëm ci wàllu weer. Ñu nekk ay attekat yoo xam ne dañuy atte wàllu weer, ñu jox leen pouvoir. Ñooñu suñ xasee ne weer wi feeñ na, jaadootuñ ci benn kuréel wala lu ñu tudde commission wala dara loo xam ne da ngay juyoog wax jooji. Boo demee ca fu mel ne Saoudia, majlisul qadaa al a'la, muy Cour suprême, ñoom ñoo yore atte weer. Léeg-léeg ñu jox ko ministère bi yore wàllu justice. Suñ defee déclaration boobu jeex na, amut ab mufti, amut borom xam-xam, kenn ku sañ a taxawati naan weer bi feeñut. Ndax atte boobu rafaal xilaaf? Ok, xukmul xaakimi yarfaul xilaaf. Su boobaa xilaaf ba ak juuyoo ga ca weeru feeñ na ak feeñut dafa war a jeex takk, ñi xam ne état bi déclaré na weeru feeñ na. Meneen misaal, gouvernement bu Arabie Saoudite ci biir xaramu Makka, ci diggante Safa ak Marwa, dem nañ ba am ab diggante ñu gis ne xataay bi dem na dayo, ndax ujaaj yeeg ñi umra yokk nañ yokk goo xam ne ëpp na. Ñu ne waayo yi nga xam ne fa la nit ñiy jaar di dem ak a dikk dañ ko bëgg a yokk, diggante ñaari doj yi yokk ko ba mu gën a yaatu. État bu Arabie Saoudite jël dossier bi jox ko ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ifta, muy daarul ifta. Ñooña jël dossier bi juuyoo ca ak juuyoo gu metti ba am ca seen biir ñu gàntu ba génne sax ay article bind ko ci journaux yi wax ne munta nekk. Ñenn ñi ne lu mën a nekk la, kenn ku nekk indi saw lay. Bu mbir ma tar ci seen diggante, Ñu delloo ko ki nga xam ne moom mooy waliyul amr, mu génne ab atteem ne yokk bi mën naa nekk. Gannaaw bu mu defee nag ay diisoo mag ña muy diisool ca mag ñi ak ñu gudd fan ña fa nekkoon ak ñëpp, mu daal di jékki-jékki ne leen loola mën naa nekk, ñu tàmbali di ko yokk. Ba loola amee, ña ca d'accordutul woon sax ñëpp dañ ne ceel, xilaaf ba amatut. Xukmul xaakim yarfaul xilaaf. Safaanub loolu ma bi ñëwee ba ci Madina ñuy yokk xaram bi, dem nañ ba état gisoon ne nañ yokk xaramu Madina ci côté bi féete xibla bi, ndax foofu ay kuura nga fa yu mag yoo xam ne buñ ko yokkee jumaa ji dana gën a yaatu, te buñ ko yokkut it ay nit danañ fa jullee di julli ci kanam imaam. Ñi jël loolu jox ko ba tey daarul ifta. Biñ ko gëstoo gis ne fi minbaru yonent bi nekkoon ak mihraabam bi, li gën mooy bañ koo toxal, maanaam jaaduwut sax ñu di ko toxal. Biñ defee seen rapport ba jox ko état bi, bi mu ko xoolee xoolaat ko, diisoo ñi muy diisoo, daawal batiku d'accord ak ñoom. Kon bu ñuy wax ne xukmul xaakim yarfaul xilaaf, nga bëgg a yaakaar ne ay nit ñuy xuloo képp ko tax a jóg, kooku moom yaa ngi gàttal fiq lool. Mel ni misaal la cay am silaam, waaye lii ma la tuddal mën naa laa tuddal ay misaal yu bare bare bari ci bunt yu bari yoo xam ne su atte alxaakim xasee jóg, nit ñi dañoo war a tey seeni gémmiñ te dem liggéey. Noonu rek la, wallahu taala alam.
Waaw Wade, bu fekkee Abdul Ahad Sané dafa wax loolu, loolu moo wax wérut. Bu fekkee daa wax ne xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf du dox ci masala mi ñuy waxtaane, loolu moo wax wérut. Xam nga sa gaay yi léeg-léeg bëgg wute ak docteur daf leen di yóbbee ay mbir yoo xam ne doo xam nan nga koy firee daal, parce que ci wàllu qaayida boobu mooy xukmul xaakim yarfa'ul xilaaf, borom xam-xam yi dañuy wax, dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne loolu day dugg ci xusumaat yeeg nizaat yeeg yooyu, waaye du dugg ci ibaadaat yi. Maanaam masala bi nga xam ne masala xilaaf la waaye ibaada la, ñu ne du ci dugg. Waaye même atta ñuy wax ne du ci dugg sax, dañuy wax ne bu fekkee ne ibaada boobu dafa nar a jural coono nguur, nguur sañ na caa ilzam nit ñi. Te ku nekk xam na ne problème mu weer moom dafay jural coono nguur. Waaye am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo wax ne day dugg ci masala yëpp. Nee naa la Albahuti day wax ne su fekkoon ne nguur dafa gis ne mbooloowum aljuma ñu ngi commencé ci 40 nit, 40 personnes. Xam nga loolu wutee la ci borom xam-xam yi, am na ñu wax ne 3 lay tàmbalee, am ñu wax 12 ila axiri, am ñu wax 40 nit. Mu ne su nguur gisoon ne 40 nit ñoo mën a julli aljuma, maanaam fa la mbooloo mi tàmbalee, nee na ñëpp ñu nekk ci ron wilaayaam sañ na leen caa ilzam ba kenn sañatu faa julli aljuma lu yées 40 nit. Te loolu min masail amma. Waaye sax nañu bàyyi yooyu yëpp ñëw ci masala bii ci boppam. Léeg-léeg gars yi bu ñuy wax da ngay xaw a doy waar daal, parce que ñoom dañuy wax ne ci mazhabu Malik la ñuy référé wu. Mazhabu Malik li ñu nett li ci ñoom ci masala mii bokk na ci mooy bu nguur jëlee position bu mel noonu, boobaa dafay concerné ñeneen ñi. Xam nga mazhabu Malik ci masalam weer la nga xam ne mooy la siiw ñu war caa sukkandiku, nga xam ne mooy al mu'tamad ci al malikiya, mooy fu weer feeñ bu xibaar bi jotee ñëpp, wala bu képp ko xibaar bi jot da ngay woor, boo woorul bu fekkee heure woor daa passé da ngay fay. Loolu al-Qurtubi wax ca tafsiram ba mu leeralee wuutee bi ci borom xam-xam yi ba pare, mu ne qultu wa amma madhabu Malik rahimahullahu fi hadihi al mas'ala fa rawa Ibnu Wahb wa Ibnu Qasim anhu fi al majmu'a anna ahla al Basra idha ra'aw hilala Ramadan thumma balagha dhalika ila ahli Kufa wal Madina wal Yaman annahu yalzumuhum as-siyama aw al qada in fata al ada. Bi mu pare mu ne waaye nag ma wax ne Qurtubi ma wax, mu ne ma wax ne mazhabu Malik ci masala bi mooy li Ibnu Wahb solo ak Ibnu Qasim ak maanaam ci ñu solo jëlee ko ci Malik ci al majmua, te comme ni ko Ibnu Abdul Bari nettalee ci al Istizkar, al Misri yoona dañoo solo jëlee ci Malik lii nii. Te ci mazhabu Malik ci al Misri yoona bu ñu nettalee wuutee ak al Madani yoona dañuy jiital al Misri yoona, ndax al Misri yoona ci la Ibnu Qasim nekk, Ci la Ibnu Wahb nekk, ci la ay ñeneen nekk. Moo tax bu almisri yoona wuuteeg almadini yoona ci luñ jëlee ci Malik, dañuy jiital almisri yoona. Loolu moom noonu la mazhab bi di doxee. Moo tax Qurtubi mu ne mazhabu Malik mooy li Ibnu Qasim solo ci masala bi ñuy wax, li Ibnu Qasim solo ak Ibnu Wahb ne waa Basra bu ñu gisoon weeru koor, loola yegg ci waa Kuufa, ñu jot information bi, ak waa Madina ak waa Yaman, day war ci ñoom ñu woor, wala sax ñu fay. Bu fekkee ne heure woor passé na, dañuy fay. Loolu mooy mazhabu Malik. Waaye da caa continuer di teg moom Qurtubi mu ne Qaadi Abu Ishaq moom solo na jëlee ci Ibnu Majishun, mu ne bu fekkee dafa sax ca Basra ci ndigal loo xam ne wala ci mbir moo xam ne mu siiw la, mu ne boobaa dootuñ soxlooti seede ak mandu, ndax xibaar bi dafa siiw. Mooy comme rek léeg-léeg ñu ñuy wax ñoom Maalik jamaatul mustafida, muy mbooloo mu siiw. Mu ne boobaa loolu dafay war ñeneen ñu dul ñoom ci waa dëkk yi ñu woor. Mu teg ci mu ne wa in kaana innama sabata inda xaakimihim bi shahadati shahidayni lam yalzam zalika min al bilaad. Ñoom Ibnu Majishun ñoom ñu ne bu fekkee ne nag saxu weer wi dafa sax ca akim ba, mooy ca àttekat ba, ca nguur ga, ci ñaari seere yu màndu, waaye ci nguur ga nag layam, ñoom ñu ne boobaa waa dëkk booba lay war ñu woor, waaye du war yeneen waa dëkk yi. Waaye déglul bu baax lim ci teg: illa man kaana yalzumuhu xukumu zalika al xaakim mimman huwa fi wilayatihi aw yakunu sabata zalika inda amiril muminin fa yalzamu al qadaa jamaat al muslimin. Gis nga de, Qurtubi mu ne ñoom nee nañu xanaa lu dul nag dafa nekk loo xam ne attekat boobu daf leena yóbbuwaale ñu nekk ci ruuf suufu wilaayaam, ñu ne boobaa moom dañuy woor. Ñu ne wala sax amirul muminin ci boppam saxal loolu, ñu ne boobaa mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci suufu kilifteefu amirul muminin daf leen di war ñu fay bu bis boobu paase. Xanaa lii kay lan moo tax Qurtubi wax ko? Lii kay mooy jëmmi hukumul hakim yarfa'ul xilaaf. Mooy Qurtubi ci boppam wax nañ jëlee ci ñoom Ibnu Majishun, ñu ne ñoom bu fekkee ne xibaaru weer wi dafa sax ca amirul muminin, mu dal di koy wax, boobaa mboolem jullit ñi dañuy woor, bu heure ba passé dañuy fay. Maanaam léeg-léeg dafa am mbir yoo xam ne sa gaay yi dañ koy wax te man xawma lan moo nekk ci ginnaaw daal, mais loolu moom du wax ju dëgër. Mooy hukumul hakim yarfa'ul xilaaf dafay dugg ci masala yi bii nii ak yeneen yu bari.
Waaw, Cheikh Moussa, waaw, taarix bi am na solo, am na solo trop. Waaye comme li ma njëkkoon wax rek mooy ñu bari moom li ñu wax mooy ci baabul xadaa wala ay xusumaat lay dugg. Waxu Cheikh Islam Ibn Taymiya boobu moo dugal ci kaw, yaakaar naa gis nga ko. Léegi ba tey xam nga ñi wax ne day dugg ci ibaadaat yi dañoo wax ñaar, dañoo wax ñaar. Dañ ne ñenn ñi dañ ne du dugg ci lépp, ci lépp, si yenn yi rek nga xam ne mën na jur ay xilaafaat comme ni nga ko waxee noonu. Am na ñoo xam ne moom dañ ne ibaadaat yëpp. Waaye nag man damaa gis ne buntu boobu boo ko ibbee buntu bu dangereux la, bu dangereux la, ndax ak jamono ni muy doxee léegi, intérêt yi yeeg yu mel noonu, dafa day yéeme buntu boobu daal. Ba pare tamit borom xam ne dañoo wax ne xaakim boobu daa am nu mu war a mel, daa war a nekk ku bokk ci waa ku am xam-xam, wala mu nekk koo xam ne am mujtahid la, wala sax su loolu amul mooy àtte bi day nekk ginnaaw bam diisoog boroom xam-xam yi ak mujtahidun yi. Kon yooyu ay surut la, ndax dina de respecté ko dina nekk. Parce que des mooy àtteem boobu bu mu wuuteeg benn texte ci alxuraan wala sunna wala ijma. Waaw, kon dama yaakaar ne buntu bi daal ubbi ko ak fi jamono toll lu dangereux la moom, yaatal ko trop lu dangereux. Amaa li nga doon wax ci mazhab Maalik moom, loolu am na fu ma ko liir, yaakaar naa barki démb, xam nga barkaat démb, am na texte boobu doon naa si liir benn maqaal bu neex. Waaw, Waaw, loolu moom doon naa ko lire fan yii, am na solo.
Waaw Wade, non, masala bi du ubbi buntu bu danger, parce que masala bi dafa am fu mu yem. Masala xilaaf la ñuy wax. Xam nga li ñuy wax naan na fekk ne loola nekk ci alxuraan wala bu mu juyoo alxuraan, masala xilaaf kay buñ ko xasee wax rek mooy masala wutee na. Maanaam masala xilaaf la, waxuñ masala boo xam ne ijmaa la. Nguur amul droit ilzam nit ñi ci mbir moo xam ne ijmaa la, ñëpp ci dëppoo, lii mu ñëw def contraire ba, déedéet. Mais lii masala xilaaf la, borom xam-xam yi dañ caa wutee, ñii gisee nii, ñii gisee nii. Nguur dal di jël benn position ci biir waxi borom xam-xam yooyu, dal di koy jël adopté ko, wax waa dëkkam ne leen tënku leen ci loolu. Loolu kay lu normal la. Moo tax yenn yi ci gars yi di wax yëpp, yooyu yëpp da ngay xam ne maanaam du problème daal, ndax nguur moom mun naa ñëw fekk masala xilaaf, mën naa cee waxtaan ay borom xam-xam def lépp, mais ba pare position bi moom moo koy jël. Xam nga li borom bi di wax ne wa shawirhum fil amri fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allah. Maanaam nguur day laaj ay borom xam-xam, day laaj lépp, waaye nag jël dogal nag loolu nguur la, du mufti. Mufti moom day fatwa, borom xam-xam bi day wax li nekk ci téere yi, day wax li nekk ci masala mi ci nangam ak nangam, waaye nag jël dogal ne tënku leen ci nangam, loolu nguur a ko man. Moo tax bu nguur xasee jël ci masala moo xam ne xilaaf la, mu jël ci dogalam ne def leen nangam, nit ñi dañ ko cay topp boobaa, parce que masala mi xilaaf la, donte la man sama gis-gis bokkul ak bi nguur jël, mais dama ko ciy topp boobaa. Waaw Wade, bu fekkee Abdul Ahad Sané dafa wax loolu, loolu moo wax wérut. Bu fekkee daa wax ne xukumul hakim yarfa'ul xilaaf du dox ci masala mi ñuy waxtaane, loolu moo wax wérut. Xam nga sa gaay yi léeg-léeg bëgg wute ak docteur daf leen di yóbbee ay mbir yoo xam ne doo xam nan nga koy firee daal, parce que ci wàllu qaayida boobu mooy xukumul hakim yarfa'ul xilaaf, borom xam-xam yi dañuy wax, dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne loolu day dugg ci xusumaat yeeg nizaat yeeg yooyu, waaye du dugg ci ibaadaat yi. Maanaam masala bi nga xam ne masala xilaaf la waaye ibaada la, ñu ne du ci dugg. Waaye même atta ñuy wax ne du ci dugg sax, dañuy wax ne bu fekkee ne ibaada boobu dafa nar a jural coono nguur, nguur sañ na caa ilzam nit ñi. Te ku nekk xam na ne problème mu weer moom dafay jural coono nguur. Waaye am ñeneen ñoo xam ne ñoom dañoo wax ne day dugg ci masala yëpp. Nee naa la al-Bahuti day wax ne su fekkoon ne nguur dafa gis ne mbooloowum aljuma ñu ngi commencé ci 40 nit, 40 personnes. Xam nga loolu wutee la ci borom xam-xam yi, am na ñu wax ne 3 lay tàmbalee, am ñu wax 12 ila axiri, am ñu wax 40 nit. Mu ne su nguur gisoon ne 40 nit ñoo mën a julli aljuma, maanaam fa la mbooloo mi tàmbalee, nee na ñëpp ñu nekk ci ron wilaayaam sañ na leen caa ilzam ba kenn sañutu faa julli aljuma lu yées 40 nit. Te loolu min masail amma. Waaye sax nañu bàyyi yooyu yëpp ñëw ci masala bii ci boppam. Léeg-léeg gars yi bu ñuy wax da ngay xaw a doy waar daal, parce que ñoom dañuy wax ne ci mazhabu Malik la ñuy référé wu. Mazhabu Malik li ñu nett li ci ñoom ci masala mii bokk na ci mooy bu nguur jëlee position bu mel noonu, boobaa dafay concerné ñeneen ñi. Xam nga mazhabu Malik ci masalam weer la nga xam ne mooy la siiw ñu war caa sukkandiku, nga xam ne mooy al mu'tamad ci al malikiya, mooy fu weer feeñ bu xibaar bi jotee ñëpp, wala boo képp ko xibaar bi jot da ngay woor, boo woorul bu fekkee heure woor daa passé da ngay fay. Loolu al-Qurtubi wax ca tafsiram ba mu leeralee wuutee bi ci borom xam-xam yi ba pare, mu ne qultu wa amma madhabu Malik rahimahullahu fi hadihi al mas'ala fa rawa Ibnu Wahb wa Ibnu Qasim anhu fi al majmu'a anna ahla al Basra idha ra'aw hilala Ramadan thumma balagha dhalika ila ahli Kufa wal Madina wal Yaman annahu yalzumuhum as-siyama aw al qada in fata al ada. Bi mu paree mu ne waaye nag ma wax ne Qurtubi ma wax, mu ne ma wax ne mazhabu Malik ci masala bi mooy li Ibnu Wahb solo ak Ibnu Qasim ak maanaam ci ñu solo jëlee ko ci Malik ci al-Majmu'a. Te comme ni ko Ibnu Abdul Bari nettalee ci al Istizkar, al Misri yoona dañoo solo jëlee ci Malik lii nii. Te ci mazhabu Malik ci al Misri yoona bu ñu nettalee wuutee ak al Madani yoona dañuy jiital al Misri yoona, ndax al Misri yoona ci la Ibnu Qasim nekk, ci la Ibnu Wahb nekk, ci la ay ñeneen nekk. Moo tax bu al Misri yoona wuutee ak al Madani yoona ci luñ jëlee ci Malik dañuy jiital al Misri yoona.
Loolu moom noonu la mazhab bi di doxee. Moo tax Qurtubi mu ne mazhabu Malik mooy li Ibnu Qasim solo ci masala bi ñuy wax, li Ibnu Qasim solo ak Ibnu Wahb ne waa Basra bu ñu gisoon weeru koor, loola yegg ci waa Kuufa ñu jot information bi, ak waa Madina ak waa Yaman, day war ci ñoom ñu woor wala sax ñu fay. Bu fekkee ne heure woor passé na, dañuy fay. Loolu mooy mazhabu Malik. Waaye da caa continuer di teg moom Qurtubi mu ne Qaadi Abu Ishaq moom solo na jëlee ci Ibnu Majishun, mu ne bu fekkee dafa sax ca Basra ci ndigal loo xam ne wala ci mbir moo xam ne mu siiw la, mu ne boobaa dootuñ soxlooti seede ak mandu, ndax xibaar bi dafa siiw. Mooy comme rek léeg-léeg ñu ñuy wax ñoom Maalik jamaatul mustafida, muy mbooloo mu siiw. Mu ne boobaa loolu dafay war ñeneen ñu dul ñoom ci waa dëkk yi ñu woor. Mu teg ci mu ne wa in kaana innama sabata inda xaakimihim bi shahadati shahidayni lam yalzam zalika min al bilaad. Ñoom Ibnu Majishun ñoom ñu ne bu fekkee ne nag saxu weer wi dafa sax ca akim ba, mooy ca àttekat ba ca nguur ga, ci ñaari seere yu màndu, waaye ci nguur ga nag layam, ñoom ñu ne boobaa waa dëkk booba lay war ñu woor, waaye du war yeneen waa dëkk yi. Waaye déglul bu baax lim ci teg: illa man kaana yalzumuhu hukumu zalika al xaakim mimman huwa fi wilayatihi aw yakunu sabata zalika inda amiril muminin fa yalzamu al qadaa jamaat al muslimin. Gis nga de, Qurtubi mu ne ñoom nee nañu xanaa lu dul nag dafa nekk loo xam ne attekat boobu daf leena yóbbuwaale ñu nekk ci ruuf suufu wilaayaam, ñu ne boobaa moom dañuy woor. Ñu ne wala sax amirul muminin ci boppam saxal loolu, ñu ne boobaa mboolem jullit ñi nga xam ne ñu ngi ci suufu kilifteefu amirul muminin daf leen di war ñu fay bu bis boobu passé. Xanaa lii kay lan moo tax Qurtubi wax ko? Lii kay mooy jëmmi hukumul hakim yarfa'ul xilaaf. Mooy Qurtubi ci boppam wax nañ jëlee ci ñoom Ibnu Majishun, ñu ne ñoom bu fekkee ne xibaaru weer wi dafa sax ca amirul muminin mu dal di koy wax, boobaa mboolem jullit ñi dañuy woor, bu heure ba passé dañuy fay. Maanaam léeg-léeg dafa am mbir yoo xam ne sa gaay yi dañ koy wax te man xawma lan moo nekk ci ginnaaw daal, mais loolu moom du wax ju dëgër. Mooy hukumul hakim yarfa'ul xilaaf dafay dugg ci masala yi bii nii ak yeneen yu bari. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla aw yiw, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu sëñ Souleymane Badiane mi. Maa ngi déglu sa audio bi nag jeexagul, waaye li nga njëkk a wax rek ci laa njëkk bëgg commentaire. Xam naa nag daa mel ni buñ ne masala docteur Ahmad Lo wax na ci nangam, rawatina wax jooju xëy na mu am ñeneen ñu gisee neneen, di ngeen sawar trop ci indi ko ci table ji di ci waxtaan. Loolu nag amul problème, masala fiqh moom bëri na xilaaf, waaye problème bi mooy bëgg wane ne li docteur Ahmad Lo wax nii amut, wala léeg-léeg bëgg a wan nit ñi sax beneen mbir ci nit ki. Wax gi nga wax ne li docteur wax ne hukumul xaakim yarfa'ul xilaaf, nga ne loolu du dox ci yeneen masala al masailul amma, waaye dafay dox rek ci xusumaat yi ak yu mel noonu. Wax jooju nga wax wérul. Mu doon nga wax ne am na boroom xam-xam yu ko wax, waaye li docteur wax am na boroom xam-xam yu ko wax. Bal lu mel ni almalikiya, wala boog ñenn ci ñoom suuf sax laay wax, ñenn ci almalikiya dañuy wax ne su fekkee ibaada bi dafa am mashaqa bu cay dal nguur, boobaa nguur sañ na caa ilzam nit ñi, sañ naa ilzam nit ñi ci masala boobu. Loolu alxirishi almaliki loolu la wax, daf ne xukumul xaakim laa yadxulul ibada illa tabian. Te lu mel ni lu mel noonu itam moom la Qaraafi wax. Kon loolu sax mooy maanaam ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ne buur amul droit ilzam nit ñi ci masala yoo xam ne ay ibadaat la, waaye ñoom seen bopp sax ne nañu bu fekkee coono da caa nar a fekk nguur ci loola, am na droit def ko. Waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañ koo wax ne ci yeneen mbooleem ibadaat yi nguur gi am na droit forcé ci nit ñi, nguur gi am na droit forcé ci nit ñi. Te loolu day feeñ lu bari ci waxu Qaraafi yi. Kazalika ku mel ni Ibnu Rushd dañ ko koy askanale ne moom loolu la tànn. Albaxuuti Day wax ne imaam muy njiit li su digale woon ne julli juuma 40 nit kese ko mën a def, nee na lépp luy wilaayam kenn du fa julli juuma lu dul 40 nit. Te masala boobu min masaa'ilil amma, borom xam-xam yi dañ caa wute jumaa ci mbooloo mi fan lay tàmbale. Kon wax ji nga wax noonu wérul. Beneen bi mooy li ngay dàq ci mazhabu Malik, kerek wax nga ko, xëy na kerek tontu naa la nga ne déglu woo samay audio, waaye du tee masala yi moom incha allahu taala boo ci ñëwee di wax wala keneen ñëw ci di wax ñu dégg ko, dégg loo xam ne wutee na ak liñ jàpp ne moo wér, danañ ñëw ñun leeral liñ jàpp ne moo wér. Wax ne mala boog li ngeen di jéem a dàq ci mazhabu Malik mooy weer su feeñee maanaam dafay concerner ñeneen ñëpp. Loolu mooy mazhabu Malik, loolu mooy al-mu'tamad ci Malik, parce que Xalil loolu la wax. Léegi nag Xalil loolu ku mel ni Dirdir al Maliki bi mu koy sarx moom itam loolu la saxal, nee na du ñu xool diggante bi sori naag sori, du ñu xool sax ixtilaaful mataali yu mel noonu, parce que Ibnu Abdul Bari li mu nettali ne dëppoo nañ ne bu soree diggante Andalus ak Xuraasaan, dëppoo googu wérut. Maanaam ijmaa boobu mu nettali foofu daa wérul. Moo tax Shawkaani ci Naylul Awtaar nee na Ibnu Abdul Bari ijmaa bi mu nettali duñ ko geesu, parce que loolu ijmaa boo xam ne yaa ngi ko nettali te mu ngi ànd ak xilaaf, kon ijmaa boobu wérut. Mazhabu Malik comme ni ko Xurtubi ci borom Xurtubi Abul Abbas borom al Mufhim daf ne ñun dañ daan jëlee ci suñuy sëriñ ñu doon wax ne fu weer wi feeñ, comme niñ ko xamee ci mazhabu Malik, ba la ko ñaar ñu mandu joxe wala mbooloo, après fépp foo xam ne xibaar ba jot na fa da ngay woor. Mu ne ñoom seeni sëriñ daawuñ ci teqale fu soreeg fu jege. Léegi nag ñenn ñoo ñëw nag jël waxu Ibnu Abdul Barri bi commencé di ko firee lu mel ni li Muxtasar Xalil wax ak leneen. Qurtubi borom tafsir bi mu ñëwee ci faman shahida minkumu shahra falyasumhu bi mu koy firi indi na waxu Ibnu Abdul Bari, indi wutee bi ci aaxu ci borom xam-xam yi ndax su weer feeñee day concerné ñëpp wala ba dëkk ba mu nekk doo nga lay concerné. Bi mu nekk léegi wutee yooyu yëpp ba pare mu ne qultu wa amma madhabu Malik rahimahullahu fi haasihi al mas'ala fa rawa Ibnu Wahb wa Ibnu Qasim anhu fi l majmua anna ahla al basra isa ra'aw hilal ramadan summa balaga dhalika ila ahli Kufa wal madina wal yaman annahu yalzumuhum siyam aw al qada wa in fatal ada. Nee na lii mazhabu Malik ci masala bi Ibnu Wahb nettali na ko ak Ibnu Qasim ak al Misri yoona comme ni ko Ibnu Abdul Bari nettalee, ne bu fekkee ne mbooloo dañoo gis weer ca Basra, loola mu jot waa Kuufa ak waa Madina ak waa Yaman da leen di war ñu woor. Bu fekkee heure commencé woor daa passé dañuy fay bis boobu. Loolu mooy mazhabu Malik, kon loolu lu wér la. Beneen bi mooy xadiisu suumu li ru'yatihi, xitaab la boo xam ne day wax ak mbooleem jullit ñi. Maanaam loolu mooy waxu jumhur alxanafiya almalikiya ak ñi nga xam ne dañoo gis ne fu weer feer ñëpp mën nañ caa sukkandiku ci xibaar boobu buñ ko jotee. Mais xadis bi lañu tegtaloo. Kon wax dëgg Yàlla xadis boobu moom booy ñëwee di ci wax dara kon kay ni kon delluwaatal foofu. Maanaam il faut ñu bàyyi xel ne masala mi du masalaam docteur, waxut ci lu bees, dafay wax li ñëpp wax wala boog lu ñu bari wax, kon du lu bees. Mais léeg-léeg ci waxin wi day mel ni dañoo bëgg gëmloo nit ñi ne non docteur moo ñëw wéet ci masala mi ñëpp kenn waxul lii, loolu xayru saxeex, wérut. Beneen bi mooy di jéem a gam-gamle diggante wakkuloo wasrabu hattaa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri ak di ko jéem a gam-gamle suumu li ru'yatihi. Bis bi woor bis bi la, dañ naan woor bésub nangam la, bis boobu aduna bi yëpp ko bokk. Exemple tey bésub dimanche, aduna bi yëpp bésub dimanche tey ñoo ko bokk. Kon kay aduna bi yëpp mën nañoo bokk woor. Li ci des nag mooy wutee gi. Xam nga ixtilaaful mataali, borom xam-xam yi kon mel ni Ibnu Abidin day wax ne ixtilaaful mataali mën nañoo wax ne sax am na, waaye dañ ko dul i'tibaar. Léegi nag mu des nag borom xam-xam yi li ñuy wax. Kon jumhurul ulama li docteur wax la ñuy wax mooy fu weer feeñ dañuy woor bu fekkee jot nañ ci xabaar bi. Mais léeg-léeg nañ bàyyi di jéem a def yenn yi.
Jàppante xuloo yooyu di xew ci diggante nit ñi, jus iyaat yooyu daal ba dem ci àttekat, bu àttekat àttee ba àtte ba dog, coow la dafa war a yem. Sañeetuñoo continuer di xuloo xuloo ba di xëccoo lañ doon xëccoo wala di xeex lañ doon xeex. Kon day mel ni àtte amatul njariñ.
Ngir àtte am njariñ ñu jotee ba dem ci àttekat mu àtte ba noppi, xukmul xaakimi yarfaul xilaaf. Waaye masala yoo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo ci wuute, ñii wax lii, ñii wax lii, loolu bu ci àttekat waxee, buur wax ceeg amirul muminin wax ci, moo ko waxi ñëpp yem, wax ju ñuy càmbar la, lu ca dëppoog njub ñu jàpp ne jub na, lu ca doon njuumte ñu xam ne njuumte la. Àttekat benn wala benn buur amul sañ-sañ fekk ay masail ci diine ji boroom xam-xam di ci wuute, nga bëgg ci indi àtte bu dog, ñu ne xukmul xaakimi yarfaul xilaaf. Waaw, lii ñu koy wax it, li tax ñu koy wax mooy xëccoo yooyu ak yi xew ci diggante nit ñi di dem tribunal. Bu àttekat noppee coow la na fa yem, parce que bu dee àttekat sañ naa àtte ba noppi ñu continuer di xëccoo, continuer di xuloo, kon àtte ba amatul njariñ, àtte bu boobaa dootul am njariñ. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy wax ne almalikiya seen wax mooy waxdatul mataalii, ittihaadul mataalii, rawat na nii ko docteur waxee, loolu mooy ngiru, mooy mazhabu imam Malik. Boo demee seen téere yépp moom nga fay fekk. Wax ji it comme ni ngeen ko xamee, fan yi yàggul dara leeral nañ ko fi, du wax ju wér. Ibnul Majishun jàngkat yi xam nañ ko ci mazhab bi, Ibnu Abdul Barr ku ñu xam la, Ibnu Arafa ak ñu dul ñoom, ñoom dañuy wax ne ixtilaaful mataalii mooy li wér. Bu ñu waxee ne bu weer saxee ci ñaar ñu maandu gis nañ ko, wala jamaa mustafida gis nañ ko, ñaar ñu xam seenu maandu, wala mbooloo moo xam ne mënuñoo complot joxe xabaar bu dul dëgg, gis nañ weer wi ba loolu sax, loolu day matle réew mi ak ñi ko jege ñëpp. Waaye fu sori lool tañ ko daan misaale diggante Xuraasaan ak Andalus, masalan diggante Espagne ak Iran, gis gi sax fii jotewul ak ñee dara, ñee seen gisu bopp la ñuy xaar. Kon wax ne ngiru imaam Malik yëpp loolu moo nekk seen téere, loolu njuumte la. Bal boo demee ci téere yi da nga fa fekk ijmaa sax, maanaam ñii dañuy wax ne ku mel ni Ibnu Abdul Barr wala ku mel ni Ibnu Arafa, ñoom dañ naan loolu ijmaa la, dañoo dëppoo ci ne bu dee fii weer feeñee ak beneen réew bu ko sori lool jotewuñu dara, ñoom ijmaa lañ ci wax. Beneen bi mooy al ibratu bi buluuxil xabar, comme ni ko kilifa gi waxee. Man maa ngi dellusiwaat, doon naa fi laaj bu mu amul woon tontu, mooy correct gi passé. Waaw, parce que lii ab gëm-gëm la, am ñu ko yàgg wax, ñu yàgg koo dégg ci ñoom, mu mel ni yàgg nañ koo jëfee, waaye léeg-léeg ñu wuuteeg moom. Rawat na ci korite gii passé, dañoo woor 28 fan ci ñi njëkk tàmbalee woor, am ñoo xam ne boobu la ñuy door a am 28. Xabaar yi yegg si ñu ne weer wi feeñ na Pakistan, xabaar yi yegg si weer wi feeñ na Niger, xabaar yi ñëw jugee Mali, bal xabaar yi jugee Sénégal ñu ne weer wi feeñ na Thiès. Te ñii di wax ne al ibratu bi buluuxil xabar, dëgg-dëgg dafa mel ni ñoom wariwuñu woon, rawat na seen laj na boobu nga xam ne moo tudd tansiqiyatu muslimi Sénégal. Man doon naa laaj lu waral lii, ba léegi awma ci tontu. Waaw, bu dee al ibratu bi buluuxil xabar, te al ibratu bi buluuxil xabar li ñu yàgg dégg ci ñenn ñii ñu koy wax bëgg koo méngaleeg ngir Imaam Malik bokkuñu. Waaw, ndax ñi wax ne fu weer feeñ bàyyi ko ci àdduna ku ko mën a gis dañuy woor wala dañuy wori wala dañuy jàpp saxu weer, loolu du mazhab bi. Mazhab bi bu nit ne weer feeñ ne dañuy gëstu xam kii mooy kan, lijjanti ay mbiram, càmbar ko, tëskiye ko ba ak maandoom sax, ñu am keneen ku mel ni moom ñu door jël xabaar boobu. Bu ñu amul ñu mel noonu, ñu am jamaa mustafida, mbooloo moo xam ne wóor na ne mënuñoo complot wax lu dul dëgg. Te loolu bu amee lenn ci boroom xam-xam yi nee nañ gis ga day matale, waaye ñenn ñi neñ déedéet, réew yi leen sori lool bokkuñ ci gis googu, ñoom dañu am seen gisu bopp, seen weer door a sax wa illa fala. Beneen bi kilifa gi ñëw na ci xadisu suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, yonentu waxul yéen waa Makka, waxul yéen waa Madina, kon jullit ñëpp lay waxal bu weer feeñee nañ woor wala nañ wori. Waaw gii di tegtale loolu muy li ñuy tuddee waawul jamaa, xanaa du mooy waaw gi nekk ci alquranul karim ba Yàlla di wax wakulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu labyadu min alxayti laswadi min alfajr, ñëwaat ci summa atimmu Xanaa du même waaw googu? Bu dee waaw gi ak waxin wi day tekkale fu weer feeñee àdduna yépp nañ woor, bu dee korit nañ wori, te même waaw gi moo ñëwaat ci alquraanu karim di waxi borom bi. Xanaa bu tabayunul xaytil abyad min al xaytil aswad amee, ñëpp dañoo war a jàpp. Wala summa atimu siyaama ila layl, fu laylu soxee rek ñëpp dañoo war a wori. Wala bu dee yéen ca yéen tabayunul xaytil abyad min al xaytil aswad min al fajri am na, yéen rek yéen a war a jàpp. Ñam saxul ca ñoom, ña nga xam ne ñoom ña ngay door a toll ci digg guddi, wala sax ña ngay door a dog, wala loola ak suba teel la, wala yoor yoor rek, ñoom bokkuñ ci, ñoom dañuy xaar seen waxtu. Kan moo mën a saxal waaw gii ci suumu ak aftiru mataleel ko ñëpp, ngir wax ji tënkuñ ko ci barab, néewuñ yéen waa Màkk, néewuñ waa Madina, kon ñëpp lay waxal. Ba noppi waaw gee moom nga bëgg koo tënk, am faw nga wax nit ñi ne waaw gee it li muy tekki mooy fu weer fu fajar xare na ñëpp jàpp, wala fu jant sooyee ci barab na ñëpp dog. Dëgg-dëgg loolu daal ay mbir la yu mat a tey, yu mat a bàyyi xel. Moo tax masala mi li ci wér mooy li ci borom xam-xam yi wax. Ñu ngi tudd fii Usaymin, waaye ku dul moom ci borom xam-xam yi jamono jii ak ñu mujj ñi ak ca borom xam-xam yu yàgg ya, na ko Ibnul Abbas yaxale ca xadiisu Kurayb boobu, Ummul Fadli yónni ko Sham ba mu ñëwee, comme ni ngeen ko xamee. Ibnu Abbas leerlu ko bam sax ne waa Sham ñoom gis nañ weer, mu ne ko loola seenu gis la, nun suñu gis dollil ko ca hakada amarna Rasulullah, lii la ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal, lii la ñuy jëfee. Moo tax masala mi li ci leer te wér rek mooy ixtilaaful mataaliq, wallahu a'lam.